Waa Thiès ci accueil bi ak nit ñu accompagner ci wàllu liggéey bi. El Hadj Ahmed Aïdara, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Baax, maa ngi lay fay, Alaaji, di nuyu nag Fatou Abdou Ndiaye Fall, di nuyu tamit suñu techniciens yi, di nuyu nag Alaaji képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci digital bi wala nga ñuy déglu ci rajo bi, di nuyu tamit waa benn dëkk ñaari gaar di waa Thiès.
Fatou, asalaamaaleykum.
Di nuyu bu baax, di nuyu aussi El Hadji Ahmed Aïdara, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñi nga xam ne également ñi ngi ñuy fekk si fii ci diwaan bi nga xamante ne ñu ngi fi, Mansour. Depuis démb ak léegi daanaka du ñu wan seen ko cofeel, mais yemu ci ay teranga yoo xam ne sax dañu koy recevoir depuis démb, daanaka mu jógee ci doomu Thiès yi. Dañuy wan ne nag du rek Ndar mooy dëkk teranga, waaye Thiès it dëkk teranga la.
Dëgg la.
Te loolu wan nañu ko vraiment démb. Ñuy nuyu bu baax a baax Moustapha Diané. Moom également vraiment gis nañu teranga yi nga xam ne indi na ko fii pour ñun.
Macha Allah.
Sama sœur Oumy Ndour, moom maa ngi ko fekkoon RTS boobu ak léegi, xanaa war naa mën a def, je pense, plus de 17 ans maintenant.
Ndeysaan.
Ah waaw, moom également ndekki li gis nañu ko, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, mooy Nduret.
Ah ouais.
Waaw, Oumy Ndour, xam nga ko, Oumy Ndour, journaliste RTS.
Bu baax,
Waaw, Oumy Ndour moom ñun ñëpp a ko xam déjà, c'est une sœur très disponible, nekk également nit ku baax, nit ku am kóllëre, nit koo xam ne très jovial, très gentil, vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Ñëpp ñëpp ñoo xamante ne daal franchement ñi ngi ci accueil bi, ñi ngi ci taxawu bi, ñi ngi ci soutien bi, mais cofeel gi ñuy wan vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Vraiment Oumy, ñu ngi koy sant bu baax, di sant itam sëñ Moustapha Diané ni nga ko waxee. Mag la, kilifa la, bàyyi ay soxlaam ñëw indi fi ay teranga, ziar si ñu, sans compter ñi nga xam dañ fiy jaar di nuyoo, di ziar, góor, jigéen, mag, ndaw, waxtu wu nekk ñu ngi fiy teew. Sànq rek maa ngi fiy gis koo xamante ni bii Alaaji ma ko présenté, moo nekkoon jàngalekatam, monsieur Seck.
Arfan Seck nekkoon tam IF, fii la retraité.
Waaw.
Moo jàngal nag CM2. Même entrée en sixième école 17.
Dafa am lu ma ko C'est que dafa am lu ma ko fàttee laaj.
Alaaji, bi nga nekkee CM2 noo meloon?
Nii Nii rek, amul benn changement.
Am na yu ma ko bëggoon laaj. Terrible, terrible.
Nekkoon nga non, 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 terrible woon nga moom. Li ñuy wax xale bu terrible.
Bu bari kacc kacc.
Pourquoi
Bu bari kacc kacc sax.
Maa ngi nuyu Oumy Ndour. Man du yéen da ngeen may ootal ba mu ñëw, ngeen def seen complot. Démb dóor ngeen ma ku tey du ma ko nangu. Waaw, foofu moom laa
Bari kacc kacc de, xam naa ne élève bu bari kacc kacc la woon. Waaye yeggalee ci Oumy Ndour bi.
Xam nga li saa neex naan buy am weren damay bàyyi.
May bàyyi.
Ndax yii yëpp bàyyi daf ma ko doon tere ca dëkk ba. Waaw, Oumy Ndour kon, Oumy Ndour bu maam góor Ngom.
Waaw, wax nga dëgg, Oumy Ndour maam góor Ngom.
Waaw, ñoom ñaar ñu mel ni Haalpulaar ak Voilà, te ñoom ñaar
Xaritam la, na ko sonal. Waaw, doom bàjjen ak doom nijaay. Noonu la ko yebee rek, doom bàjjen, doom nijaay.
Ah oui, dañuy yabante.
Ni ma leen yabee, ni ma leen yabee nii rek.
Ndeysaan.
Mais Oumy Ndour moo yeb sama sëriñ bi, moom moo yeb maam góor.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, maam góor moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax.
En tout cas Oumy Ndour de moom teranga bi moom ñi ngi koy gërëm.
Dëgg la.
Waaw, di ko sant bu baax, teranga du tuut. Bu ko defee nag, ah, ñu sant ko gërëm ko rek, alaaji.
Wallahi, wallahi.
RTS na ku fa nekk ku nekk, alaaji.
Waaw.
Ni Oumy Ndour mel nga war a mel, laaj ma lu tax. Tabe rek la war.
Dëgg la.
C'est la mère des télé.
Wallaay dëgg la.
Wala.
Wallaay dëgg la.
Li nga doon wax ci jinax yi.
Waaw.
Bëri.
Bu génnaat jeneen lay doon rek.
Jeneen lay doon.
Généreuse.
Waaw, voilà.
Elle a toujours été comme ça.
Voilà.
Très disponible.
Waaw.
Kon
Ñun ñi fa jaar en tant que stagiaire, fekk ko fa mu ëpp ñu expérience. Jiituñu fa, ñun xam nañ ci dara.
Macha Allah.
Ci la nga xam ne moo doon taxawaayam foofu, mettre la à l'aise. Stagiaire moom li mu soxla, daanaka li ci ëpp mooy ku ko mettre à l'aise mu dal, ndax booy door a ñëw da ngay ragal. Rawatina nga ñëw ci kër gu mag gu mel ne RTS, mu dalal la, ubbil la. Daanaka boo ñëwee bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ngay gën a am cawarte pour nekk ak ñoom, ak ñeneen ñoo xam ne mën nga leen lim foofu.
Dëgg la.
Loolu am na solo, c'est important.
Oumy, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ma sœur, di la jaajëfal bu baax. Alors ñu daal di commencer, dafa mel ni alaaji Solo Quotidien dafa mel ni war deseegul de. Ah, alors ñu bàyyi la kon nga def benn bu ñuy tànn benn sujet rek daal di ciy tañ-tañal, wala ma bàyyi la nga tañ-tañal tuuti yi gën a fës.
Waaw, yi gën a fës day, alaaji, bokk na ca nag Sud Quotidien mi nga xam ne kon tey dafa ñëw nag nañu Sénégal day naam am na ay jéego yoo xam ne def nañ ko nag ci lu jëm kon ci wàllum xeex ger, waaye ba léegi ma nga ca zone rouge ba.
Ba léegi génne guñu ko.
Waaw, waaye nag tout daal xam naa ne diggante 2025 bi daal, alaaji, journal bi nee na Sénégal daal def na ay jéego yoo xam ne yu ama am solo la. Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun nag ci lu jëm ci wàllum tabaxub siège am DER day am na am coow lu dox ci digganteem ak Sertem bu Léopold Ngom, ndaxte waa DER daal dañoo jékki-jékki rek dakkal kon contrat ba, jox ko kon nag keneen.
Certains ñoom, certains lu ñuy def ñoom.
Certains BTP. Léopold Ngom, benn sénégalais moom moo ko gagné woon, doon liggéey. Waaye waa DER dañoo jàpp ne liggéey bi dafa yéex, 19 %, waaye ñoom dañoo génnee seen kayit, xam leen ne ña nga woon ca 49 %. Ñu jël liggéey ba ca ñoom nag, jox ko ñeneen ñoo xam ne ay doomi bitim réew lañ. Te waa inspection générale d'État ñoom moom dañoo conforter sax nag entreprise su Sénégal bi. Waaw, loolu nag jur na tey coow, nekk na tey ci une journal yu baree bari moo nekkaat ci critique yenn kaay certains.
Jël ko ci société sénégalaise, jox ko société étrangère.
Waaw, te marché bi nekk 17 milliards. Critique yéen kaay foofu la génn tey moom l'Observateur ci boppam, alaaji.
Te corps de contrôle bi am na confiance ci sénégalais bi.
Ci sénégalais bi. L'Observateur ñëw ak ñun ca marché du centre Mohammed bin Zayed, nañu Sertem day ak DER, xam naa ne seen guerre 17 milliards bi lee loo ca mën a dégg daal, bras de fer kon daal dinañ nag am. Te waa Sertem nee nañu am nañu ay facture, alaaji, impayé bu ñu leen fayul, waaye itam nguur gi 4 milliards yi mu waroon a joxe, joxewu ko. Dégg nga loolu, absence d'exonération fiscale. En tout cas daal, ñoom daal def nañu nag ab recours ci agence judiciaire de l'État. Bind nañ tamit ARCOP. Le 2 avril bii di ñëw daal, alaaj, boo bëggee dégg dëgg. Xam naa ni danañu dem fa mbaxana Doone benn.
doone benn.
Point actu yéene kaay, alaaji, ñëw ak ñun ci lu jëm nag ci wàllum Sénégal. Guddiñ toll nii moom, li ko lëmbee umpatul kenn, mooy wàllum xaalis, argent, wàllum sexe ak mbirum drogue. Loolu nag nekk na loo xam ne kon, alaaj, nekk na ci une journal yi, mu nekk lu doy waar doy waar. Source a moom ñëw ak ñun nag ci gone gi di Bigué Diop bete bete ak geneen gone ga Déggen Njaay. Ñoom daal xam naa ne daal boo bëggee dégg dëgg daal, alaaji, seen coow li déggeen moom mujj na nag ñibbi, waaye lal nañu ay tuuma ci ndoddam. Waaye kii di Bigué moom nag dañ koo jàllalewaat ca gendarmerie ba daal, ndax enquête ba daal xam naa ni daa xaw a doy waar. Moom nag nangu na carrément ne doon na bëgganteeg benn gone gu jigéen. Takk der yi nag nee nañ ko ndax bi nga duggee ci sëy bi nii, da ngaa amoon ab far wu jigéen wala gel bu jigéen ak yooyu. Xaw ma sax ñoom moom nu ñu leen di tuddee, bu dee yee moom yoos la ak wubbi. Waaw, wii nag moom xam naa ne moom xam naa.
Ñoom yoos ak wubbi lay am wala moom pëli pëng lay doon rek ni ñu koy woowee, moom pëli pëng de lay doon.
En tout cas daal moom daal xam le ne daal ba mu amee jëkkër daal, alaaji, ak léegi bëggantewul ak benn jigéen. Nangu na nag carrément ne moom doon na bëgganteeg ab jigéen, far bu jigéen wala.
Mais bi mu amee jëkkër.
Non, nee na bi mu amee, nee na.
Bi mu amee borom kër ak léegi matagul, bu matee weer ci lay toll.
Waaw. Looloo tax journal kii enquêteurs yi laaj nañ ko ne ko ndax ba nga amee jëkkër yaa ngi am far wu jigéen bi wala gel bu jigéen bi?
Mu ni?
Mu ne déedéet. Mu ne déedéet, nee na moom bi muy am far bu jigéen bi wala gel bu jigéen. Alaaji, boobu
Maanaam daal moom nangu na ko daal, nangu na nangu ko daal.
Waaw, doon na bëgganteeg benn xale bu jigéen, nee na moom nangu na ko. Moom nangu na loolu moom. Laaj nañ ko nag ne ko ndax si sa biir sëy bi la?
Mu ni déedéet.
Mu ne déedéet.
Laata sëy bi.
Waaw, laata sëy bi. En tout cas bi mu amee jëkkër daal la bàyyi farantub jigéen gi seen biir, wàllum lesbienne googu. La si yéene kaay ñëw ak ñun ci 50 biis, alaaji, aftu yoo xam ne dañu ko saccagé. Grève bi ñu doon amal, xam nga ñoom moom grève bu ñu. Te moo ni day.
Mais loolu yabaate dëgg la.
Mais ministre bi dafa bindoon sax kii circulaire jox ko gouverneur yëpp.
Mais nañ Nañ leen identifier.
ci 14 régions yi. Nañ leen protéger, nañ leen protéger. Ñi nga xamante ni nii, alaaji, dañoo nekk ci wàllu woowu, nañ leen protéger. Ñi nga xam ne maanaam dañoo grève.
Mais loolu moo jaadu.
Protéger, loolu moo jaadu.
Loolu moo jaadu.
Libération, alaaji, nag balaa ñoo dem, as jonn day xam naa ne dañ ko mujj wër ndomba, ñoom enquêteurs yi. Mu ne as jonn complètement cerné. Waxuma la sax la mu nangu ba pare, da koo détaillé carrément.
Nangu.
Waaw, nangu na carrément, waaye téléphone am bi tamit jaay na ko carrément. Yenn ca téléphone ba, alaaji. Waaw, doy na waar. Ni ki démb nag lañ ko présenté kon attekat bi ba mu mujj koo dugal ca kaso ba. As fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso. Jëfandikoo drogue ba tamit daal xam naa ne.
Nangu na ko.
Waaw, toftal nañ ko nag ca Lii di tuuma infraction tojaange yi.
Tuuma ya.
Moom as jonn moomee nag, alaaji, jàppal ne moom mooy 51eelu doomu aadama boo xam ni wàllum ngóor jigéen yi la daal tëj nañ ko.
Tax nañu tëj leen.
Waaw, ci kaso bi nag. Waaye moom as mi, xam naa ni daal journal bi daal insisté na ñaari yoon ci paragraphe am ne dossier am daal, alaaji, dana lëmbe.
Mbaaru téléphone bu njëkk bi lëmbee le dossier as nara lëmbee.
Waaw, bu as bi nag moom, alaaji. Bu as bi dañuy ragal ne.
Dana lëmbe.
Waaw, dana lëmbe, dana lëmbe de. As yoon mi daal xam naa ni journal bi daal, alaaji, Libération. Ah, junj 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 na de. Junj na.
Sénégal nag démb dóor na kon jiit yu Gambia.
Waaw.
Ak Gambie ay jiit Waaw.
ay jiit lañu wax. Scorpion.
Waaw, voilà, loolu la. Waaw, kuy rëbb jaan, alaaji.
Wax dëgg Yàlla.
Doo faale jiit.
Doo faale jiit.
Raas gi gën gën.
Waaw.
Waaw.
Léegi
Loolu la moo am démb stade.
Léegi comme 8 waxtu jot na.
Waaw kay, waaw.
Daañu ñëw ci dossier góor jigéen yeeg lesbiennes yi.
Après ñu yaatal ko, waaw. Si.
Wax itam ci grévistes yi ni ku grève ñu toj sa wata. Loolu kenn xamul lu muy niru. Waaw, ndax nag wax dëgg Yàlla, liggéey privé moom, ku neex nga banque sa loxo, waaye dooni ma duma liggéey nag, comme état nee na naa liggéey, damay liggéey. Loolu itam des na ko càmbar. Waaw, xam naa ni itam dossier DER bi itam ak nu mu tudd Sertem. Itam nag privilège société étrangère au détriment de la société Sénégalaise, ça pose problème.
sénégalaise. Bien sûr, ça pose problème.
C'est à dénoncer. Xam naa ñetti tomb yooyu moom, bu ñu ko faram fàccee, luñ ci yokk rek, tubaarkàlla. Daanaka dañuy mën a soonu daal di ndekki, ndekki ubbi nuur ñëw na.
Ah waaw, ndekki la ñëw na.
Ndekki la ñëw na.
Xoolal njóobeen bi ne moo njëkk gis ndekki li.
Ñëw na.
Xoolal njóobeen ne ndekki la ñëw na, ndekki Oumy Ndour ñëw na.
Ana ndekki li? Ah oui, lii lan la? Ah waaw.
Ci ay pexe képp ngeen nekk.
Bi becco.
Ci ay pexe kese ngeen nekk. Ci ay pexe képp ngeen nekk.
Yónnee ma xibaar yi Fatou.
Jëlal micro bi, xam nga li tax jëloo micro bi.
Dëkk bee sëmbaxloo. Vidéo boobu mën na ma rey.
Ba mu ni li?
Vidéo boobu Omaro di wax naan.
Sama bopp rek, sama jëmm ji, sama Wóolu ma sama bopp.
Sama jëmm ji. Wooy, rax ci doole mu ne ñu ne ko lu ne, mu ne la situation la wax alaaj, la situation dëkk bi. Dëkk bee sëmbaxloo.
Waaw, ba nga xam ni Wóoluwul sax jëmmam ji, wóoluwul ci boppam.
Jaxas.
Moo yey nag de, moo yey de.
Vidéo boobu alaaj mën na maa rey. Dëkk bee sëmbaxloo. Ñu naan ba kii Tubaab bay bëgg a dee naan xoolal la situation du pays.
Omaro artiste la, sama waa ji. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar.
Dëkk bee sëmbaxloo. Xaw ma fa amul kaaraange de, waaye du fii ñu toog.
Waaw, ñun de ñu ngi sant force de l'ordre yi bu baax.
Fii de lii takk der ci mim réew.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax.
Daa mel ni la joor a dekki de. La joor daal xeexam ba tubaab bi ci Kajoor.
Waaw, ñoom
Daa mel ni daa dekki.
Daal kon de man mi fi seete moom ci privilège laa nekk fi nekk nii, tubaarkàlla.
Alaaji, yow fi ne gisoo ni nga kontaane.
Waaw, dëgg la de.
Nekkul kii de, du hasard.
Ba mu ñëwee Kajoor ba tey, waaw.
Deret ji la.
Deret ji la.
Waaye Li ma kontaan loo koy yaa ma ko woon ci sa téléphone bi.
Micro bi moom mën sooro ko moom.
Téléphone bi amee ko moom, amee ko moom téléphone bi, xaaral ma xibaar.
Dëkk bee sëmbaxloo.
Dugal ma.